Mbirum viol ak menace de mort buy wutale Adji Sarr ak Ousmane Sonko mi ngi wéy di feeñal ay mbir ba jamono ji may waxee ak yéen. Ci lu ñeel enquête bi, gendarmerie daal dinay consulter ay image yu caméra de surveillance yu ñu installé ci salon de massage boobee di Ousmane Sonko doon fréquenté, nga xamante ne ni foofee la ko benn employé tuumalee di Sweet Beauté, ku ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye moom ko. Résultat yu ñu am nag nekkul yu gendarmerie yi doon xaarandi bu ñu sukkandikoo ci enquête bi, ndax faute d'enregistrement nag amul woon ay image yu ñu exploité ngir avancer loo bi les enquête. Li ni mel nag di mbir mu doy waar ci accusatrice bi, gannaaw ba ñu mënee woon a jëfandikoo image yooyee ngir xam fu dëgg bi féetee. Ab gendarme sax la ñu yebal démb ci àjjuma ji kër Ousmane Sonko ngir mu jox ko convocation commission ad hoc bu ko bëgg a auditionné ni ki altine. Cheikh Bamba Dièye di kenn ci membre boobule commission bu biral xibaar bi nee na li ni mel violation loi la, ndaxte boobule convocation warul woon, ndaxte rek collègues yi d'accord guñu ci anam bu ñuy liggéeyee. Si noonu nag la dellu sax di xamle ni ngir rek ñu fondé seen intime conviction, dañoo xalaat rek am ay experts yi nga xamante ne ni ñoo leen di jox ay information ci viol bi ak prélèvement ADN bi. Si noonu nag lay dellu di xamle sax ni ba tey rek ci sensu manifestation de la vérité bi, kii di plaignante bi, témoin yi ak bépp doomu aadama bu leen mën a jox ay xibaar mën nañ ko auditionné ñoom membre commission lay boobee di commission ad hoc bi nga xamante ne ni moom mooy wéyandi liggéey bi ci dindi malaanu kiirlaayu ba kii di Ousmane Sonko. Si bu dee lu muy tuumal njiital Pastef bi noonu la demee. Ci fàttali, janoo ko taskatu xabaar ya mu woote woon ba ko Adji Sarr porté plainte, Ousmane Sonko xamle woon na ni xel mënula nangu mu dem ci salon boobee nga xamante ne ni borom fa la dëkk ak famille am, rax si dolli am fépp ay caméra de surveillance, mu fay sàkku lu dul benn yoon du ñaari yoon ab xale bu jigéen, rax si dolli di koy tëkku ak ñaari ngandaay ya mu yoroon. Ba tey nag attekat bi teewloogul kii di Sonko ci li ni mel, ndaxte moom moomee di njiital Pastef bi daa bañ ne di wuyu ji convocation ñii di enquêteurs yi, fokk dindi wuñu lii di malaanu kiirlaayam. Procédure bi nag tàmbale nañu ko ba tànn 11 député yu bokk ci commission ad hoc buy wéyandi liggéey bi si lu ñeel dindi malaanu ba kiirlaayu ba kii di Ousmane Sonko ngir yoon mën a def liggéeyam, nga xamante ne ni yembagul ba tey gannaaw ba ñu déggoowagulee ci ay kàddu. Waaye nag ñoo ngi wéy di amal ay réunion ci Assemblée nationale, bu ci mujj sax démb lañ ko doon amal ci àjjuma ji.